Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu. Di am mbégte di ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo ko bind ci loxoom bu tedd bi, te mooy allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin abdil qadir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxul bi jaahi bayni wa bayna saxaa'iri wal kabaa'iri. Salaatu googu lañu fas yéenee ànd ak yéen, muy salaatu gu yéeme, salaatu gu fees dell, bokk ci salawaat yi nga xamee ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu moo ko def, muy salaatu gu bari nag ay ngëneel. Gis nga, allahuma, yow buur bi, salli, Yàlla nga julli, ala sayyidina, ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne Abdul Xaadir mooy jaamub Yàlla mi nga xam ne moo am kàttan. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, waaye na nga dox sama diggante ci barkeem, na nga dox sama diggante ak bakkaar yu ndaw yi ak bakkaar yu mag yi. Ma ngi ca muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma. Kon Abdul Xaadir bi mu ci indi nag tur la ci tur yonante bi. Aha, bu ñu demee ca duru samin, dañ ko fekk sëñ bi naan wasalliyan rabbi ala Muhammadin al xamari azahiri tuulal abadi man ismuhu mustahirun fi ma duri fil baril afxari bi Abdul Xaadir. Kon ci jëri yi noonu lañ ko fay wooyee, Abdul Xaadir fil baril afxar, noonu la fa siiwee. Kon turu yonente bi la muy Abdul Xaadir. Waaye mu ñaan fa nag lu am solo, suñ borom dox diggam ak as-saxaayir wal kabaayir. Xam nga bakkaar yi, bakkaar mooy bàyyi li Yàlla digle wala nga jëf li Yàlla tere, loolu mooy bakkaar. Bakkaar nag dañ koo xaaj ci lislaam ñaari xaaj, saxaayir ak kabaayir. Ñaar yooyu nag la sëñ bi wax ne na Yàlla dox diggam ak ñaar yooyu ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy Muhammadu Abdul Xaadir. Kabaayir sunoob nag wala saxaayir sunoob bi mu njëkk a tudd, waxul bi jaahi bayna saxaayir wal kabaayir. Kabaayir sunoob mooy bépp bàkkaar boo xam ne ni sun borom da caa tëkkoo tëkku gu tar, wala mbugal am ca, wala merum, wala sun borom wax ne loolu meram la, wala sun borom rëbb loolu, wala mu duggee ca, mu diggee ca dugg sawar jahannama. Loolu mooy alkabair. Bu dee saxaa'iru sunoob nag, bépp bàkkaar boo xam ne nii bokkoo ci kabair sunoob rek, ci saxaayir yi nga bokk. Bépp bàkkaar boo xam ne Yàlla tëkkowu ca tëkku bu tar, wala gàllu ca mbugal, wala gàllu ca ab atte, wala gàllu ca dugg sawara, loolu la ñuy wax saxaa'iru sunub. Kon yii la sëñ bi wax ne na sun borom dox diggam ak moom. Boo doon joxe misaal ci saxaa'irul, ci kabaa'iru sunub, mën ngaa wax ne as-sab'ul mubiqaat, bokkaal Yàlla ak njabar, rey bakkan ak lekk riba, lekk alalu jirim, bu xeex amoon nga daw, tuumaal as gor su jigéen, yi yëpp ci alkabair la bokk. Moom am na ñu ko àggale sax ba ci 70. Am na ñu ko àggale ci 70. Kon yu may yooyu rek ñoom ñooy as saxaayir. Kon képp ku bëgg a taqale koog bakkaar yu ndaw yi ak bakkaar yu mag yi, del saxoo salaatu gi nga xam ne mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin Abdul Qadir ba salaatu gi jeex. Moom nag Soo ko arrêté, valeur numéro am dalay jox 3720, 3720. Loolu nag boo ko xoolee dalay jox 1240. 1240 boo ko multiplier par 3 moo lay jox 3720 di valeur numéro gu salaatu gi. Te xam ngeen 1240 moo tolloog waddoodu 20, nga multiplier ko par Hamidu 62 moo lay jox 1240. Ñettam nag moo lay jox limub salaatu gi 3720, 3720. Ba tey baatub raxyal xayni ma ngi ci alxuraan, ci suuratu Ali Imran. Raxyal ayni nag secret la. 372 boo ko multiplier par 10 moo lay jox 3720, tolloog valeur numéro gu salaatu gi di Mouhamadou Abdul Xaadir. Ba tey boo jëlee baatub Yaasin, baatub Yaasin 310 nga multiplier ko par 12 moo lay jox 3720, tolloog salaatu gi di Mouhamadou Abdul Xaadir, sunu salaatu tey gi. Te xam ngeen ne Yaasin nag secret la. 310 boo doon istixraaj 124 000 foofa la génnee. Damay bañ mu gudd, waaye foofa la génnee. Kon ba tey boo jëlee turu Yàlla wi di Waduudu nga multiplier ko par 186 moo jox la 3720. Wala nga jël haadi multiplier ko par 186 mu jox la 3720. Badoohu moom itam multiplier par 186 mu jox la 3720. Ba tey boo jëlee tur yi Badoohu, Wadoodu, haadi, soo ko multiplier par Hamidu 62 moo la jox 3720 di adadu nafsu salaatu gi ñuy waxtaanee tey. Kon gis nga salaatu gu yéeme la. Ba tey sax 3720, 3720 moom itam. Wala boo jëlee xarafi fatihatul kitaab, fatihatul kitaab ay arafam 124 araf la. Boo ko multiplier par 10 moo lay jox 1240, te ñetti 1240 mooy 3720. Kon salaatu gu am solo la ci wàllu suivre, ci wàllu adat. Boo jëlee Abdul Xaadir rek da lay jox 412. Ñaari jabaaru la, turu Yàlla wi di jabaaru, 206 fois 2 mu jox la 412. Boo jëlee Muhammadu Abdul Xaadir da lay jox 504. Loolu nag wahaabu 14 nga multiplier ko par ilahu 36, bu fekkee boole woo ca laam alif ga xëcc laam ga 36 moo lay jox 504. Wala nga jël tur Yàlla wi di xayyu nga multiplier ko par 42 moo lay jox 504. Waaye ba tey 3720 bi nga xam ne mooy adadu nafsu, allahuma salli ala sayyidina Muhammad Abdul Qadir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xul bi jaahi bayni wa bayna saqair wal kabair. Boo jëlee Muhammadan 93 multiplier ko par 40 moo lay jox loolu ma wax léegi, te mooy 3720. Kon képp ku bëgg Yàlla jéggal la say bàkkaar yu njëkk, say bàkkaar yu mag ak yu ndaw, del sikkar salaatu gi limub 92, wala nga di ko sikkar limub 412, wala nga di ko sikkar limub 504, wala nga di ko sikkar limub 1240, wala nga di ko sikkar limub 62, wala nga di ko sikkar limub 124, wala nga di ko sikkar 66, wala nga di ko sikkar 93, wala 40, wala 3720. Ku koy saxoo, sun borom jéggal la sa bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.